Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر خيره، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر خيره، صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء.
Dama waxoon ne indil ma bi kay tey ma way sama maam ju baax ja moom du fay. Cheikh Issa Diène lii du jëy, liggéey la def ba ñu xëy ko fay. Indil ma bi kay tey ma way sama maam ju baax ja moom du fay. Cheikh Issa Diène lii du jëy, liggéey la def ba ñu xëy ko fay. Ku juble woon den sur lu doy, gëmoon yeneen te daan ko roy, jaamu boroom rek nag ba xëy tàbbi jënaani doon fa say. Ku juble woon daan suur lu doy, gëmoon yeneen te daan ko roy, jaamu boroom rek nag ba xëy tàbbi jënaani doon fa say. Aalim la woon daan jëfe jël, murid la woon te daan jëfal, di toog ci Bamba gee ba njël ba Bamba daan ko jaajëfal. Aalim la woon daan jëfe jël, murid la woon te daan jëfal, di toog ci Bamba gee ba njël ba Bamba daan ko jaajëfal. Soppeem la woon dib xaritam te daan ko jox lum masa am. Cheikh Issa Diène doy na ndam, Bamba ko seexal dib sangam. Soppeem la woon dib xaritam te daan ko jox lum masa am. Cheikh Issa Diène doy na ndam, Bamba ko seexal dib sangam. Bamba ko woo jox ko sasam, mu dal di dem jiital fasam, liggéey ba ngoon jeexal bosam te bàyyi gaa yi ñuy gësam. Bamba ko woo jox ko sasam, mu dal di dem jiital fasam, liggéey ba ngoon jeexal bosam te bàyyi gaa yi ñuy gësam. Bamba gërëm na koy ngërëm, dëkkal ko ñenn muy këram, jox ko lu néew rek ci njëgam, yow mal xiyaam ngay xala gëm. Bamba gërëm na koy ngërëm, dëkkal ko ñenn muy këram, jox ko lu néew rek ci njëgam, yow mal xiyaam ngay xala gëm. Cheikh Issa Diène mbër la woon, kàngam la woon, baalix la woon, ba yëg dundee lum gëm la woon, da daan ko def sa xëy bu ngoon. Cheikh Issa Diène mbër la woon, kàngam la woon, baalix la woon, ba yëg dundee lum gëm la woon, da daan ko def sa xëy bu ngoon. Musaa Ka way na koy wolof, mat la bu haaja la ko def, téeréem bu mag ba di wolof du ca def ko ndaw baa muy ko dof. Musaa Ka way na koy wolof, mat la bu haaja la ko def, téeréem bu mag ba di wolof du ca def ko ndaw baa muy ko dof. Mboolem jullit na ñëpp xam Cheikh Bamba Mbakke daa gërëm Cheikh Issa Diène jox ko ndam ba fii ñu toll ci sëtam. Mboolem jullit na ñëpp xam Cheikh Bamba Mbakke daa gërëm Cheikh Issa Diène jox ko ndam ba fii ñu toll ci sëtam. Cheikh Issa Diène doo ko xam ndax ay mbiram yombu la xam, la ne ca géej mbal du ko jam bay sax ca géej ga ngir xalam. Cheikh Issa Diène doo ko xam ndax ay mbiram yombu la xam, la ne ca géej mbal du ko jam bay sax ca géej ga ngir xalam. Diglul ma wax la waajuram, maam ma reema mooy turam, ku baax la woon te yomba xam, yàlla nañu laq seen ngërëm. Diglul ma wax la waajuram, maam ma reema mooy turam, ku baax la woon te yomba xam, yàlla nañu laq seen ngërëm. Cheikh Issa Diène ay mbiram dafa yéeme lool, yombu la xam. Man Moustapha li ma ci xam wax naa ko ngir mu yomba xam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen site internet Khidma TV. Ñoo ngi fii ci Njenne dend ak ki nga xam ne si ni moom mooy Serigne Cheikh Diène 1947 ci seen ndaje mu am solo mi nga xam ne si ni ñi ngi ko doon def tey. Serigne Cheikh, ginnaaw bi nga nuyoo, nuyu ñi nga xam ne si ni ñooy téléspectateur Khidma TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyoo bu baax, di ziyaar ñëpp. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi nag, ñuy ñaanal bu baax Cheikh Muntaqa xalifatul ham li tariqatil muridiya, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, di wàcc ba ci Serigne Abdul Latif Jenn xalifa Cheikh Issa Jenn, di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom it. Di sant bu baax waa Khidma TV bi nga xam ni ñëw nañ jotaay bu ñuy def rek ñu ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ni dañ koo sos ngir jokk mbokk. Mbooloo mi nag ab mbooloo lan moo xam ni dañoo ànd ngir jokk mbokk. Jokk mbokk nag buñ ko waxee mu nekk lu yaatu, waaye it ci gàttal rek kàddu yu tënk mooy jotaay bi dañ koo sos ngir jokk mbokk. Waaye biñ ko sosee léegi nag yàggagul, waaye sant nañ ci suñ borom bu baax a baax a baax.
Ndax Cheikh Issa Diène buntu këram yi yaatu na, waaye benn buntu këram bu nekk ay sëtam ñi ngi ci biir. Serigne Bara Diène mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Issa Diène, ay sëtam ñi ngi ci biir, yaatu nañ ci lool. Serigne Mbacke Diène it ay sëtam mu Cheikh Issa Diène, ay sëtam it yaatu nañ ci lool, ñi ngi ci biir. Bu ko defee Serigne Bachirou Diène mi nga xam ne it maanaam doomi Cheikh Issa Diène la, ay sëtam ñi ngi ci biir. Kër Cheikh Issa Diène yëpp ba ci Serigne Abdou Latif mi nga xam ne mooy xalifaam, ay doomam sax ñag far ñi ngi ci biir. Serigne Cheikh Alim Diène ay doomam it ñi ngi ci biir. Jël Serigne Abdou Salaam, ay doomam ñi ngi ci biir. Serigne Daam, Serigne Youssou, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir. Kon daal mën na ni mbooloo mi bépp buntu këru Cheikh Issa Diène ñi ngi ci biir mbooloo mi. Mbooloo mi nag dañ koo sos ngir liggéeyal Cheikh Issa Diène, waaye it ngir jokk mbokk. Nekk na it mbooloo moo xam ni dañoo bëgg a yëkkati lépp loo xam ni rek Cheikh Issa Diène liggéeyoon na ko, ñu gën koo feeñal, gën koo yaatal ba ñëpp xam yaatuwaayu Cheikh Issa Diène. Ndax Cheikh Issa Diène ab liggéeyam moom ñun ci boppam seedewuñ ko, waaye ay mbokkam yoo xam ni dañoo àndoon ak moom ci kër Serigne Touba di gis ni muy liggéeyee, ñoom ñoo taxaw seede ko. Ndax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi wax na ci moom ay bayit yoo xam ni bayit yu wuute la, waaye nekk bayiti tagg yoo xam ni te ñooñu duñ waxee seen bakkan mukk ci liggéey rek, ndax lii liggéey moo ko sos. Moo tax it duñu dañ mukk di indi bayit bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop dafa waxoon Cheikh Issa Diène, daan ni ko: rabbul jifaani lati dëban xadim talaat bil urzi wal laxmi wal axbaasi wa ndogu yi nag. Sëñ bi, ndogu yi suñ xol da cee sedd, ñun ñi nga xam ne jiital nañ ñu ci kanam. Ndax li tax suñ xol sedd si, mbooloo bu njëkk bu daan jóg, maanaam dañuy wax ni góor ñi ñoom ñooy diriger, waaye góor ñi ñooy am xalaat yu rafet yi. Waaye jotaay bi biñ ko àndee ak suñu mbokk soxna yi, ñoom ñoo xalaat ni koor gi war nañ cee jàpp ab bis boo xam ni ay ndogu lañ koy def ngir gën a jokk mbokk. Waaye ndogu yi it, ku nekk xam na ni ab jotaay bu fekkee dafay doog a sosu, nga woote di laaj rek ay xaalis ak yooyu, xëy na mën na jafe. Waaye suñu borom dimbali nañ ci ba bi ñuy tàmbali budget bi dañoo waxoon ni 75 000 mën naa def ndogu yëpp. Waaye Yàlla dogal na ak nit ñi nin bëggee Cheikh Issa Diène ak seen maam rek, ndogu yi àgg na ci ba ci 200 nangam mille. Te loolu loo xam ni mbokk yi dañ koo jaayante rek la, te mën na ni mbooloo mi ñi ci ëpp ña nga ca daara ja di jàng. Kon ñii bis buñ jàppee ci dara, jàpp nañ ni lépp luñ wooteel seen maam, suñu borom mën na leen cee dimbali. Waaye ndogu yi nekk ndogu yu rafet yoo xam ni bég nañ ci lool, woo nañ ci suñu mbokk yi, woo nañ ci waa kër Cheikh Issa Diène gi yëpp, ñëpp teew nañ ci. Di sant bu baax a baax it waa kër Serigne Sidi Xay Diène yi nga xam ne it ñoom kër gii nii ñoom ñooñu ci yaatal, ñoom it ñooñu ko defal niñ ko bëggee. Ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax. Te it réunion yeeg yëpp fii lañ koy defee. Loolu it ay sant la yoo xam ne it ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax a baax. Yéen it waa Khidma TV it ñu ngi leen di sant.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.